Vous écoutez Sunu Kër Radio. Sunu Kër Radio.
بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina yéen ñi ñuy topp ci rajo Sunu Kër FM, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, di leen ndokkeel ci màggal gi ñu bàyyi ko, xew-xew bu tedd boobu. Di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala la ci sëriñ bi santaane te ñu def ca suñu kem kàttan, mu nangul ñi lépp te fay ñu ci pay àddina ak alaaxira. Di ndokkeel itam ñëpp ci weeru mag wi ñuy door a dugg, di weeru gàmmu, nga xam ne tey jii la benn fan bi. Weer wi nga xam ne ci la Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngën gi mindee feeñ jamono. Ñoo ngi delluwaat baax di leen ci ndokkeel, di leen ci ziar, di ñaan itam moom it xew-xew bu mag bi ñuy dëgmal, di guddi gi ñuy feetu ak feeñal suñuy mbégte ci feeñu jamono Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne suñu Borom daf ko yónni ci jamono mu nekk yërmande ci mbindeef yëpp, mu nekk yónni ko ci jamono ngir mu xettali jaam ñeeg mbindeef yëpp. Guddi googu itam ñi ñaan suñu Borom àgg nañu ci ak jàmm, ba lépp loo xamee ne santaane ne ko ca, ñu joxe ko te defe ko ca na mu gëne. Yàlla dafa dogal nag tey jii la ñu bëggoon a tàmbalewaat di wéyal suñu waxtaan yi ñu daa def, di waxtaan woo xam ne ni ko Sëñ Saaliw sàkko woon, mooy lépp lu soxal diine rek, lépp lu jëm ci diine rek te mën a jariñ ñi koy diglu seen wàllum diine. Noonu la ko sàkko woon, noonu la waroon demee itam. Yàlla daa dogal nag weer wi ñu ko tàmbalee dafa tombé na weeru màggal, nga xam ne loolu la gënoon yitteel, la gënoon a méngoo ak waxtaanee ci yooyu jamono, mooy waxtaane màggal ak la ci aju. Moo waral waxtaane yi foofu lañ ko tàmbalee woon ak yéen. Bi màggal gi jàllee nag ak xat-xat yi, ci laa waxoon Sëñ Saaliw ne ko nañ jàpp tàmbaliwaat waxtaan yi ci aji may tey jii, incha allahu taala. Waaye moom it kii maan am ci Yàlla dogal ajima ji far tombeek benn fanu gàmmu. Moo tax kon moom bis bi dañoo ak weer wi ñu dugg dañoo far orienté, kon daa far orienté suñu waxtaan, kon jëm war ko ci ñi nga xamee ne noonu la weeru màggal wa orienté woon suñu waxtaan. Kon yaakaar naa fi mu toll nii li gën a méngoo, gën a dëppoo ci jamono yi ñu toll moom mooy waxtaan lu jëm ci xew-xew boobu nga xam ne moo ne suñu kanam, di jëmmi gàmm ci boppam. Bu ñu waxee gàmm nag, fokk ñu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la ñuy feetu ak ñëwuk jamonoom. Moo tax kon waxtaan dañ koy tàmbalee ci waxtaane lu jëm ci siiraam fii ba ñi àgg ci bis ba wala muy jege. Bu ko defee bu ñu demee ba bay war a ba waxtaanee lu aju ci siira bi ci tënk mat, ndax tënk siira bi moom yaatu na loolu, waaye bu ñu demee ba waxtaan ci lu sori rek ba kii diglu man ci am gis-gis bu leer, ñu door a ñëw nag ci jëmmi bis bi gàmm ci boppam, luy histoire am ak naka lañ koy defee, niñ ko defoon rek ci màggal Tuubaa, incha allahu taala. Kon dañuy tàmbalee ci waxtaane jëmmi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci anam goo xam ne day tënku te leer, anam goo xam ne day simple rek ngir ki nga xam ne mooy diglu man cee am xam-xam, donte aslëf lay doon. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom wàccuwaayam ak darajaam bi ko suñu borom jox subhaanahu wa taala Maanaam tax na ku ne war koo xam, wala boog tax na ku ne war a xam ci moom dara ngir maanaam gën a xam wàccuwaay boobee ak itam gën koo mën a jox wàccuwaayam ak darajaam bi ko suñu borom jox subhaanahu wa taala. Suñu borom moo santaane ñi xamlu ak a jàng siira bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kon xam gi lu war la, lu jaadu la. Moo tax kon Yàlla defal nañu tawfiix ba bis bi tombeek benn fanu gàmmu. Moo tax suñu waxtaan dañu koy jëmee ci moom. Dañuy njëkk a tàmbee nag ci jëmmi askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam. Moom kon mi ngi tudd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waajuram bu góor tudd Abdullah, waajur woowee tudd Abdul Muttalib, Abdul Muttalib di doomi Hashim, Hashim di doomi Abdu Manaaf, Abdu Manaaf di doomi Qusay, Qusay di doomi Kilaab, Kilaab di doomi Murra, Murra di doomi Kaab, Kaab di doomi Lu'ay, Lu'ay di doomi Ghalib, Ghalib di doomi Fihr, Fihr doon doomi Malik, Malik doon doomi Nadr, Nadr doon doomi Kinaana, Kinaana doon doomi Xuzayma, Xuzayma doon doomi Mudrika, Mudrika doon doomi Ilyas, Ilyas doon doomi Mudar, Mudar doon doomi Nizar, Nizar doon doomi Maad, Maad doon doomi Adnaan. Moom mooy kon ki gën a kawe ci maam yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi mel ne bu ñu waxtaanee ci maam yi sëriñ mag bi wala askanu Mbàkke, maam Maaram moo ci gën a kii, nga xam ne ci la ëpp ci maam yi Mbàkke Mbàkke yi bàyyi ko. Moom it Adnaan yi moom mooy ki gën a sori ci maam yi yonent bu ñu lim foofu la ñu. Kon loolu mooy aw askanam. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mi ngi feeñ jamono ci bisub altine, ci bisub altine, ci weeru diggiw wala boog ci weeru gàmmu ci boppam, gàmmu ci wolof ñu koy wax rabiul awal ci arab, ca fukkeelu fan ba, guddi fukkeelu fan ba ak ñaar, maanaam 11 fan bët set di 12 fan, guddi googee ci la feeñ jamono, tombe yoon kon bisub altine, maanaam dimanche bët set di altine moom it. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis boobu ko fonkoon la. Daana def saa yu agsi saa kii jëmmi altine jooju, saa yu agsi waan daana ko woor, daana woor altine, saa yu altine mosaan jot daana ko woor. Ba sax mujj saxaaba yi laaj ko ne ko loolu moom loo ci jublu, mooy loolu luy waral ngay woor altine nii rek, mooy leen altine bis la boo xam ne ci laa feeñ jamono, bis laa tam boo xam ne ci la ñu tàmbalee wàcce ak ci man alquran. Loolu kon taxoon na ba mu fonkoon bis boobu lool. Bu ko defee bu dee ginnaaw bi mu feeñee jamono tam dañ faral di waxtaan ci siira, maanaam ak nàmpam ci nañ ko mën a waxee. Xañ na li tax ñi koy faral di waxtaane tam kéemaan yi ci feeñ dana war dana tax na ñi di ko cité léeg-léeg di ko waxtaane ci biir siira bi, ndax moom Yàlla dafa dogal waajuram bu góor moom laata muy feeñ jamono rek ci la wàcc. Moo tax fekk fi baayam, dafa juddu, dafa feeñ jamono doonub jirim, dafa feeñaale ak njirim. Kon waajuram bu jigéen la fi fekkanteel. Moo tax waajur bu jigéen itam bi ab diir lañ ci teg moom it ay weer rek ginnaaw bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñee mu daal di noppalu moom it. Nga xam ne kon ku teel a ñàkk waajuru góor la ak waajuru jigéen. Waajur mu jigéen kon mu ngi tudde Amina bint Wahb, moom mooy ki ko njëkk a nàmpal kon sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw ba ñeneen nàmpal nañ ko, xëy na mën nañ caa tudd ki nga xam ne moo ci gën a siiw muy Xalimat as-Saadiya, nga xam ne moom mooy ki yar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ko nàmpal ba mu fer, ba mu wàcc mbootu sallallahu alayhi wa sallam. Ci diir bi nga xamee nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci loxoy Xalimat as-Saadiya moomu di nàmp ci moom doon tut tànk, di nekkandoo ak doomi Xalima as-Saadiya yi. Am na xew-xew bu fés bu màgg bu kiimaane bu xewoon ci yooyee jamono boo xam ne moom it danañ ko faral di tudd di ko waxtaane ci siira.
Xew-xew boobee mooy xar gi nga xam ne moo xaroon nañ ko dënnam bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, génne ca aw suuxu yàpp, raxas ko ba mu set, ñu dellowaat ko ca kaskawaat dënn bi. Loolu na mu demee woon mooy bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon ak doomi Xalimat bint Saadiya, mi Xalimat bint Saad, ci ginnaaw kër gi di def kon xañ na jëfi gone rek li ñuy tuddee fo. Noonee ñi nekkee di fo ci ginnaaw kër gi, am ñaari jëmm yu ñëw. Bi ñëwee rek dañoo jawale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu lañu ko jàppe ñoom ñaari jëmm yooyu, daane ko ci suuf, daal di xotti dënn bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu xottee dënn bi itam, dañoo génne ci biir dënn bi lu mel ne aw suux yàpp wu ñuul, raxas ko ba mu set, ne ko xol bi ci jëmmam rek lañ génne, raxas fekk mu am lu ci ne lu ñuul, ñu raxas ko ba mu set, ne ko loolu mooy cër bi nga xam ne moom la seytaane amoon ci yow. Bañ ko raxasee ba mu set wicc nag, ci lañ ko dellowaat ci xol bi, ci lañ ko dellowaat ci dënn bi, daa koy kaske ba mel na melaatoon. Loolu kon xew-xew bu fees la ci jamono yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tollee ci li ñuy wax nàmp, kon ci loxoy Xalimat bint Saad wala Xalima as-Saadiya. Nekk itam xar baax ak kiimaan, ak itam di wane ne ko suñ borom nam ma yëkkati la, ko suñ borom nam mu am cër ci moom la. Ba tax na kon fiiraange goog yi mu am ko ci moom, muy seytaane bañ am ci moom benn cër, nga xam ne la seytaane amoon ci moom ko si néew, teel nañ ko tàqaleeg moom waxtu mu tollee ci doon ndaw tout tànk. Kon loolu mooy li nga xam ne ci tënk mooy askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tut tànkam fi mu nàmpee ak yaaju ci wàllu googu. Niñ ko waxee rek dañuy tënk ndax siira bi lu yaatoo yaatu la. Ñu waxtaane tam ci yëngu-yëngu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam yëngu yi mu jot a def, muy li ñuy wax liggéey fàggu, jaar na ci, def na ko. Xeeti fàggu yi mu def bokk na ca, te mooy la ca jiitu mooy sàmm, sàmm ak jur. Loolu kon ci ndawam ba mu doon waxambaane ci la ko def. Loolu lépp na laata ñu koy yónni la. Ñu ngi ko waxee ci xadis rek. Fekk boobu daa wax ne amul benn yonente bu Yàlla mos a yónni lu may jaar nga ci sàmm. Saxaaba yi ne ko ba ci yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam? Mu ne waaw, man mii de daanaa sàmm ak jur, daanaa ko sàmmal waa Màkk, naa leen sàmmal, ñi may fay ay benn dinaar ak ñaari dinaar, mooy ñi may fay ay ñi may jox weccat rek. Waaw, loolu ab xadis la boo xam ne wax na ko ngir firndeel na moom jaar na ci sàmm. Am na beneen xadis bu wax ne yonent Yàlla Muusa sama borom yónni na ko, dara sàmm, jaar na ci sàmm. Yonent Yàlla Daawud ab yonente la waaye jaar na ci sàmm. Man mii itam sama borom damaa yónni te jaaroon naa ci sàmm, daanaa sàmmal waa Màkka ñi ma daa fay weccat. Loolu kon day dëggal ne sàmm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, méccam sàmm yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar na ci. Xañ na bokk na ci lañ mën a jàngate ci loolu mooy ne sàmm lan moo tax kon yonent yi fi jaar yëpp Yàlla jaarloo leen ci méccam sàmm. Xañ na bokk na ca lañ ca mën a jàngatee mooy ne léegam ñoom kat suñu borom daf leen yónni ngir ñu war a yor aw xeet, war leen a sàmm, war a taxaw seeni mbir ci anam yëpp. Kon jaarloo gi mu leen jaarloo ci sàmm ak jur, loola mën nañ caa tàggatoowaale ba xamee ca, amee ca expérience ci ni ñu yoree ak ni ñu sàmmee. Loola bokk na ci xikma bi nga xam ne mees na ko jàngatee ci li tax suñ borom jaarloo yonent yi mos a yéen yëpp ci Sàmm. Waaw, te ab yonente tam wala kilifa gu mën a doon gu Yàlla jiital ci kanam mbooloo, laaj na mu am lewet ak lewet ak ñeewant, yërmande. Te loola kuy sàmm ak jur, yooyu yaar moom suñ borom dana ko defal. Kon jaarloo gam leen ci jaarloo, danañ ci jàngataale ñaar, danañ ci jàngewaale, tàggatuwaale ci yaari jikko yi, muy lewet ak yërmande ak ñeewant. Loolu moo waral kon suñ borom jaarloo yonent yu baree bari ci ak sàmm, comme ni ma ko waxee noonu. Loolu kon mooy métier mi yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk a jaar. Ginnaaw ba lépp nag, laata suñ borom di ko yónni la, ginnaaw méccam sàmm googu dugg na ci méccam commerce. Commerce yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar na ci. Bi muy am 25 at, 25 ans, ci la tàmbali di yëngu ci méccam commerce. Fekk booba soxna si ñuy wax Sayyidatuna Khadija bintu Xuwaylid radiyallahu anha, nga xam ne moom commerçant la woon, ab commerçante la woon boo amoon alal, dëkkoon Màkka, bokkoon ci famille bi, nekkoon jigéen ju am wàccuwaay ci biir seen société. Ñu bare itam daa ko liggéeyal ci waa dëkk ba. Moom moomee moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa liggéeyal ci wàllum commerce. Fekk boobu yoon Sayyidatuna Xadija gis na ko, seetlu ci moom ay jikko yu ko yéem, yu ko neex, yoo xam ne tax na mu wóolu ko, tax na mu jàpp ne kii ànd ak moom ci yëngu ci yaxantu ak commerce, ku ko def mën ngaa réussir, ku ko def doo gis lu la neex. Loolu taxoon mu dégg dugg ak moom ci métier commerce. Moom Sayyidatuna Xadija moomu nag mooy ki nga xam ne dem na ba mujj moom la yonent saa si njëkk a denc ci ay soxna, muy soxnaam su njëkk. Loolu danañ ci ñëw ci biir waxtaan incha allahu taala. Moom nag borom xam-xam yi dañoo wute ci bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di denc ñaata at la moon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom booba wóor na ne 25 at la amoon bi muy denc soxna. Waaye jëmi Sayyidatuna Xadija nag moom dañoo wute ci ñaata at la amoon. Am nañu ne 40 ans la amoon, loolu sax moo gën a siiw. Am nañu ne 28 ans rek la amoon. Bu fekkee 40 ans la amoon moom mooy kon magee woon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mat 15 ans. Magee woon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mat 15 ans, 15 at. Am nañu ne 28 ans la amoon. Kon boo dañ 3 at rek la magee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am nañu wax leneen, waaw, ay wute daal la ci am. Waaye lu mën a xew moom, moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk a denc ci soxna, te it moo njëkk a noppaloo tam ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te it moo magoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di denc. Te it njaboot yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam am yépp ci moom la bàyyi ko, Sayyidatuna Xadija, ku ci dul Ibrahim. Ibrahim képp mooy kii Sayyidatuna Xadija jurul ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su dee Ibrahim moom, ki ñuy wax Maariya al-Qibtiya moo ko jur. Ku ci dul moom rek, yeneen ñeneen ci des yëpp njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xañ na bu ñu ko waxtaanee mayee sax day ñëw ci tudd leen. Ñoom ci des ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Sayyidatuna Xadija moom moo leen jur, ñoo bokk ndey ñoom ñëpp. Loolu kon mën nañ koo tudd ci xew-xew yi nga xam ne xew na ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wasallam laata suñ borom di ko yónni, muy kon ñaari yëngu ak ñaari métier yooyu nga xam ne jot na ci yëngu, muy métier sàmm ak métier commerce. Bokk na ci xew-xew yi nga xam ne tam manees na koo tudd te mu xew ci biir dund ak dundam sallallahu alayhi wasallam laata suñ borom di ko yónni, te xañ na mën nañ caa jàngatee lu bari, mooy kaaba gi bi nga xamee ne waa Màkka ñi ngi ko doon yeesalaat tabax bu kaaba gi. Ginnaaw bi nga xam ne dem na ba màggat lool, tabax bi màggat lool, bañ gis ne aajowoo na yeesalaat. Bañ ko yeesalaatee ba noppi tabax ba ba àgg nag ci war a teg jëmmi alxajarul aswad, doj wi ci boppam, ñi war koo teg delloo ko palaasam ginnaaw bi ñu yeesalaatee tabaxu kaaba gi ba noppi. Loolu daa juróon coow seen biir.
Maanaam jëmmi giir yi, maanaam xeet yi, famille yi, xeet wu nekk dane moom xajarul aswad moom moo koy teg. Ndax boobu loola xew-xew bu rëy la, buñ ko xas xam nañ ne buñ ko xasee ba teg, xam nañ ne buñ ko xasee ba teg loola jëmmi xeet wi nga xam ne moo ko teg loola moo aw turam dafiy des ba faaw ñu di ko waxtaane. Loolu taxoon na ñoom ñëpp kenn ku ne bëgg a daraja woo, bëgg a am daraja yi teg xajarul aswad ci palaasam, delluwaat ko ci palaasam. Bi nga xamee ne ñu ngi nekk ci di xëccoo seen biir ci wàllu googu ba sax ab xeex di waaj rox seen diggante, ci lañ mujj ne daal léegi daal nañ taxaw fii, ku njëkk seen muy ñëw, ku njëkk seen rek mu dugg si ci jàkka ji, ci bar fii nii fi ñu nekk ci penc mi, te jaar ci buntu sàngam, nañ xam ne kooku mooy ki ñu war a àtte, kooku mooy ki ñu war a wax naan lañ war a def. Far Yàlla dogal bañ waxee loola rek, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne tëll génn jaar ca bunt bañ waxoon. Ñu ne kon kii mooy ki ñu war a àtte. Waaw, bi mu ñëwee ñu ne ko kon ñun daal dañoo yeesal tabaxu Kaaba gi ba noppi, war a nag delloo doj wi ci palaasam. Moom la ñuy wax xajarul aswad. Ñi aj Màkka xam nañ ko, mooy doj wi ñu foon noonu rek. Te kenn ku nekk ci ñun bëgg na koo teg, bëgg na sa yàgg sa giir ngeen teg ko. Ba ab xeex sax xawtul mu am fi laata ngay ñëw. Ah, léegi ñu ne ko yow te yow yaay ki nga xam ne yow ku wóor nga, ku ñëpp xam nga ci maandu, moo tax ñu bëgg nga àtte ñu. Moom sax bañ ne ko ba al amin lañ ko daa tuddee, al amin lañ ko daa tuddee, mooy ku wóor ki laata muy laata Yàlla di ko yónni. Bañ waxee loolu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen nañu indi am balaan. Ñu dem indi ab sër. Bi ñu indee sër bi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal koy lal, tàllal ko, daal di jël doj wi teg ci, daal di wax ne yéen ñëpp nag kenn ku nekk jàpp as cat ci mbalaan mi. Ñoom ñëpp ku nekk jàpp am cat loo jàpp ci mbalaan mi, ñu yëkkatee ndoo ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal cee jàpp teg ci loxoom noonu rek, ñi ànd ba fañ war a teg doj ba, ñi bokk ko fa teg. Xam nga loolu moom mooy àtte bi gën a gaaw moom, ndax fi ñu toll nii moom kon amul benn xeet buñ naan wala benn famille buñ naan moo ko fi teg bàyyi morom ma. Fi ne ñoom ñëpp kenn ku nekk da nga yëg ne doj wi yaa ko fi teg, daraja ja nga doon séntu itam da nga ko yëg soxal, da nga yëg soxal ne am nga ko. Moo tax kon keroog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la leen àttee ci seen xuloo boobu ñu doon xuloo. Xam naa kon mbokk yi dañu doy loolu ci xew-xew yi ëpp solo ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dund laata suñu borom di ko yónni. Ginnaaw bu ñu waxtaanee ak feeñu jamono ku aku askanam, bu ñu amaatee benn jotaay incha allahu taala, ñi woy nag waxtaanee ci lu aju ci kañ la ko Yàlla yónni mu doonub yónnante sallallahu alayhi wa sallam, ak naka la ko yónnee, ak wooteem boobu bi mu ko wootee naka la ko yéefari Màkka yi dundee, ak yeneen yi aju ci yooyu yëpp incha allahu taala ci beneen jotaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
تزلزل وقل لي أمنا ولي باليقين هب جملة ما أحب.